Mbokk yi bàyyi xel saabal tomb net, nu dikk ak yéen ci xibaar yi bit réew yi, doore ko ak ci réewum Qatar. Buurub Qatar bi di Cheikh Tamim Ben Hamad Al Sani dalal na njiitu réewum Ukraine di Zelensky. Seq nañu nag aw waxtaan wu yàgg. Zelensky génn na ba fesal waxtaan wi mu doon amal ak buurub Qatar bi di Cheikh Tamim Ben Hamad Al Sani. Moom nag xamle na ne buurub Qatar bi jàppale na leen bu baax ngir ñu jotaat ñenn ci seen doomi réew ya nga xam ne waa Russie jàpp nañu leen. Xamle na ne itam waxtaan ak buur bi ci ak jàppalek Amérique ay yennati réewi tugal yi ngir taxawal benn kuréel guy tax ñu mën a foqati seen doomi réew ya waa Russie jàpp te mu yàgg lool. Ba tey ci xibaar yi biti réew, Bolivie dawalkat ya génn nañu ngir tëj mbedd yépp. Li ko waral nag mooy njëgu njëfaan gu tar gu ñu fa nemmiku. Fale ca réewum Bolivie, lu ëpp 2 fan a ngi nii dawalkat ya tëj yoon yu mag ya, dara demul dara dikkul. Li ko waral nag mooy ñàkkum njafaan ca réew ma. Ñoom dawalkat ya nag ñoo ngi sàkku ci seen njiitu réew ma di Luis Arce mu dalal leen ngir ñu toog waxtaan xool nees mën a def ba saafara ko. Nu jeexal xibaar yi waxtaan wu jàmp tey ca Qatar, ca gëbla ga di Doha, jëm ci dakkal xeex bi dox diggante Israël ak waa Hamas. Jëwriñ ju njëkk joj Qatar ak jëwriñ ja yor wàlluk njàng ma ca Égypte daje nañu tey ak genn kilifa gu bokk ca kilifay Hamas ya ngir waxtaan xool nees mën a def ba xeex bi dox ci diggante Israël ak waa Hamas dakk ba faaw. Saabal tomb net.